Xalaatee ci sa waay. Comme kii li mu wax. Nga ne fecc bi nu mu tudd?
Bëkkata bëkk.
Bëkkata bëkkata baaraam.
Moom day bëkkata bëkkata.
Moom de du bëkkate bëkkate, waaye da doon jéem di doxaan moom.
Ba doo audio.
Man dama am ñaar, ñett, ñeent. Baat ci kaw.
Waaw, moom amul dara, ma toog di ko muñal muy doxaan.
Télé laay wax lu leer Waaw yow.
Mais madame Diouf, madame Diouf, madame Diouf, xam nga sa waay. Yow premier jour bi nga ñëwee yow ci place am, war nga xam ne kii guerrier la.
Waaw, mu dem nag ma
Lii war loolu war la waru laa bett de.
Tu waawan la gisee xale bu jigéen la.
Moom daa sori sax.
Mu dàq ma, na ma yow moom demal, bul ñëw gàmmu.
Bul ñëw ci gàmmu gi.
Waaw, man xawma si dara. Mu neexal ma rek na ma toogal gàmmu seen kër, ndeke sama caat mi gis na ko. Sama caat mi woo ma téléphone na ma moo day doxaan, jëndal na kooku portable. Ma ne ko nga ne.
Mor da ngaa jënd téléphone.
Wallaay.
Jamono yooyu.
Ci jamono yooyu la woon.
Weddu.
Ndeysaan, mais Mor guerrier la. Momar mii.
Waaw.
Fen baaxul.
Guerrier la.
Guerrier la.
Ah.
Guerrier la.
Non, wallaahi fen baaxul.
Moom ragalu dara moom.
Wóor na Muhammad.
Ci jamono yooyu.
Léegi nag ma daal di ñëw, daal di na ko yow amoo dara looy def. Yow maa ngi toog di la muñal.
Micro bi.
Yow njaboot Nii.
Yëkkati micro bi.
Yow ngay dem di def lii, yow sama mbokk yi buñ la gisee dinañ jo kii de. Dinañ la reetaan. Mu ne l'essentiel booy toog nga toog, boo toogul nga xam. Dama koy takk. Ma ne ko nga ne, mu ne dama koy takk. Ma ne ko waata, mu ne barke bàyyi laay dama koy takk. Ma ne kon kii kaful, ma ne ma dajale sama yéene.
Ay waay.
Ne damay dem, sama doom yi ku ne di jooyoo na.
Ndeysaan.
Léegi laaj ko fan la teg dàll yi.
Léegi sa dàll foo ko teg?
Laaj ko dàll bi fu mu ko teg.
Dàll yi foo ko teg?
Muy wër dàll yi, fekk mu ngi bokk dàll yi. Jël ëmb bi xool takk benn dàll bi, xool benn dàll bi, ah. Bi muy takk ëmb bi la jël parta dàll bi. Dugalaale ko ci dàll bi, takkaale ko.
Takkaale ko.
Benn dàll bi mu ngi lang.
Yëkkati sa micro, yëkkati sa micro bi.
Benn dàll bi mu ngi lang ci suuf.
Nga ne bi muy takk ëmb bi.
Bi mu takk ëmb bi. Xam nga dàll bi am trou carax bi.
Waaw.
Parsa bi mu dugalaale ci takkukaay.
Takkaay bi.
Waaw, léegi yeew ko. Léegi benn dàll bi mu ngi lang ci suuf, benn mu ngi ko pot. Mu ngi naan sama doom bu jigéen dama an sama dàll yi, damay dem, du ma ko muñal bi ay at ba mu toll nii ba pare may wax mu may jënd keneen. Damay dem.
Ñaareel kon ñaareel bi diis Ñaareel diis na de.
Fekk mi ngi bokk dàll bi.
Ndeysaan, après jour boobu ndeysaan mu am comme paa bi muy wax léegi nii.
Waay.
Muy Pape Diop. Yal na ko Yàlla guddal fanam.
Waaw, ñoo ma yor.
May ko wér ak wér la. Paa boobu jour boobu mën naa ne lu ci bëri moom ma ci génne.
Ndeysaan.
Parce que moo ma ne Mor, ma ne ko waaw, mu ne ma benn affaire am na, boo xoolee kii li mu daj ci yow.
Ndeysaan.
Ba mu dul dara bu dara moom rek la. Tey bu demee ba nit ñi tourné di la gis di la bëgg, Yàlla ak jëmmam la. Kon bàyyil xel ci sa soxna si, waxuma dara te doo am doom yu mag ñii. Bàyyil xel ci loolu. Le jour boobu instant jour boobu ci minute yooyu nag ndeysaan ma dawal sama wéro dugg ci biir néeg bi génnaat, mu mel ni dafa am benn jeneer bu may jeneer quoi. Comprendre nga li ma wax nii, mu mel ni da may dóor ci suuf quoi. Am nga am na yenn gàcce yoo xam ne yow yaa koy sant yow sa bopp.
Dëgg la, waaw.
Ndeysaan.
Waaye nit ñi suñu wëree yow duñ ko xam. Waaye yow di nga xam ne yow am nga defet. Loolu moom ma daloon jour Kon man def naa 30 at ak lu teg.
Ñaata année de mariage ngeen def? Kon yéen a ngi 30 ans de mariage.
Waaw.
Waaw, ah.
Comprendre xamante nañu bu baax.
Ndeysaan. Waaye
Xamante nañu bu baax. Bilaay wallaay xamante
comme ni aji xamee sa waay. Yow aussi noonu la la xamee.
Bu baax.
Seetkat waaye xam na la.
Xam na bu baax, xam na bu baax, xam na lu mu capable ak lu mu capable. Man bu ma xoolee dina xam lu ma nar ak lu ma narul. Mu xam na ma bu baax.
Ndeysaan.
Mun naa ni ma xamee sax amuma famille bu ma ko xamee noonu jamono yu toll nii.
Ndeysaan.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Man lu ma gën a marqué ci moom dafa bari de.
May ñu ci benn boo xamante ne mën nga ñu ko wax.
Dafa bari, barki Mouhamed. Mën naa ne man waaw, dama lay wax ci kattan télé laay waxee.
Ci bésu Saint-Valentin bi tey.
Barki Mouhamed, maa gën a neex Macky Sall sëy.
Ah, ëppatalaw.
Président de la République.
Yaa ngi koy yaa ngi doog a dégg loolu de.
Président laa la wax, suñu président réew. Man Marème Faye Sall. Kii moom ko gën a jongeel.
Eh waay.
Waaw, parce que man la fañ laa yor may
Waaw. Ku ràcc ku ràcc sa kanam.
Wax bi dafa nekk de. Wuy ma amul ku ràcc jëmale si kanam mu dël de.
Eh.
Dafa leer naññ ni midi. Li may wax.
Yaa gën a neex sëy.
Macky Sall aw may milliard te maa ngi nekk sama.
Waaw.
Waaw.
Marème Faye Sall dàqul kii.
Waaw.
Déedéet.
Abdoulaye Wade moom ma kii daf ma ëppale ay milliards.
Waaw. Tàccu leen loolu Tàccu leen loolu waaye.
ay milliards. Barki Mouhamed, Macky daf ma ëppale rek.
Ndeysaan.
Daf maa gën a féexle rek.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, waaye leer na ma leer Yàlla fa ma sama soxna suñu yóbbu. Marème du ko fa yóbbu.
Te benn affaire aussi, ah.
Loolu laa la wax.
Benn affaire aussi, ah, benn affaire aussi, yow tam moytul audio.
Ah.
Sa waay wax ko moytu audio.
Non, audio.
Mbaa doo audio.
Non, audio moom, non, du ma audio moom.
Bu ko def.
Man moom bañ naa ko ba xoolal, man moom benn affaire dafa am man ci man. Benn affaire dafa am, laaj ko, man awma sutura comme samay dooma.
Affaire yooyu. Aw ma complexe ak ñoom. Man bu may déglu audio sax, ñoom ñëpp dañuy toog ñu may déglu audio. Man haut-parleur laa koy def nii. Parce que man dama nekk nit koo xam ne bëgguma yaa fi defoon lii quoi.
Dëgg la.
Man dama nekk nit koo xam man li may wax Waaw, dàq ma daw rek, waaye doomu ëpp jom quoi.
Yow bañkat nga. Dëgg la.
Man foofu laa wér suma àdduna.
Macha
Man
Alors Adjara, am nañu fii ay cadeau.
Am nañ ay cadeau, waaw. Suñu partenaires yi gunge nañ ñu. Cadeau yaa ngi nii.
Am nañu fay cadeau yoo xamante ne vraiment.
Waaw.
Ay cadeau yu
Macha Allah, ma ne ko ci ay cadeau yu macha Allah. Dañ ma koy andil nii rek, tegal ma ko ci table bi.
Ah, alors je rappelle que tey ñu ngi fii ci seen plateau spécial Saint-Valentin. Gis ngeen ñu ngi invité ay couple yoo xamante ne waxtaan bi gis ngeen ni mu demee, waxtaan bu neex bu am solo boo xamante ne tey.